Sax yu bari yu may jàppale ma di ko génne di ko wax. Yatassaye lu xewli sama kër, muy sama combat jëkkër, muy naqar, muy bànneex, ay ndox, xaalis ñu bari gis nañ sax ma dugaloon ko, dugalaat naa ko démb. Man daf ma daan woo sax ni ma waxal ma Aquaterra, doonu ma ko mën woon a wax. Su ma ko waxee day reetaan ba sonn. Kaay dajji ma. Cheikh Yatassaye di sama rakku jëkkër. Cheikh mi doon doomam sama rakku jëkkër la, ndax sama jarbaatu jëkkër la, ndax yaayam ak papa ñoo bokk benn ndey, muy Ami Collé. Ma leen di jaale ñoom ñëpp, di jaale Omaro, di jaale famille bi yëpp, di jaale ñaari soxnaam yëpp. Ñoom daado maa ngi leen di jaale, di ko jaale njaboot gi yëpp ak taawam bu góor bi, di wax Yàlla bu soxlaa keneen ku soxla da ngay ñàkk.
Lan nga jàng ci moom? Parce que témoignage yi ñu jot démb yëpp ci statut yi via les réseaux, nit ku baax lañ xamoon ci moom, nit ku yaatu, nit ku doon boole, nit ku doon dajale.
Waaw, man moom du ma bàyyi ba nit ki dee may wax baaxam. Mbaaxam dama koy commencé wax ci àdduna. Te man yàgg naa ko wax. Man sénégalais dañu war a bàyyi bu nit dee ñu soog a wax mbaaxam. Nit buy def lu baax dañ koy wax ca ba muy dund. Mais sénégalais nag boo dee ñu commencé di la dugal statut di wax sa mbaax mbaax, te bi ngay dund defuñu ko. Man loolu laa contre. Nit ku baax la. Nit ku baax la ci bi muy dund. Ci bi muy dund dafa mën social.
Mën social.
Day ñëw léegi léegi combat papa bi kañ la, ma ne ko des na quelques semaines. Mu ne ma woo ma semaine bii di ñëw, ma woo ko semaine bii di ñëw. Mu yëkkati xaalis su bari jox ma. Jël ay ndox ni ma bul filmer bu mu jàll ci bu ko dugal statut. Barke alxuraan, billahi wallahi watallaahi, bu ma ci waree benn baat Yàlla bu ma raw. Barke Serigne Bara Mbacke. Man Ndeye Gueye, man ku ma xam xam ma ne man ku ma defalul dara du ma la waxal dara. Rus naa ko, sama ngor mayu ma ko. Mais kenn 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 nekkul woon Mamadou Yatassaye. Social la doon lay def, boolewul dara ak wax.
Kon nitu sutura la woon.
Waaw, bari na sutura trop. Yal na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Yal na àjjana dina fulaare.
Lan nga jàng ci moom ci maanaam période bi nga xamante ni xamante ngeen ba ni mu génne àdduna?
Non, man bi ma ko xamee léegi ëpp na 7 ans. Waaw, man nag maa ngi ko gëj a gis ci kañ lañ gëj a gisee? Italie lañ mujj a gisante. Italie ci Waly Seck bi. Ci buntu hôtel bi la ñu gisante, mu yëkkati mu jox Cheikh Yatassaye mi xaalis su bari ni ko joxal ma sama sœur Ndeye Gueye. Waaw, kon maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Su ma juumul sama waa ji mooy préparé ñëw.
Sa waajan?
Yow mel ni Faramaaren bay waa ji ñëw de.
Waly.
Fa mel ni mooy waaj de, su ma gis su ma juumul. Waaw.
Jimbori, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa leen di ziar yéen ñëpp. Di leen nuyu, di wax ne xam nga Mamadou Yatassaye ñun ñëpp ku nekk mën na ko jaale boppam. Man du moo ma booleeg moom. Bis bi ma njëkkee dem, dama fekk foofu sax benn affaire. Dama ñëw ñu ne dafa am ay booy yu fa ñëwoon di indi ay wax daal. Booy boobu bi muy indi wax dafa ne Yatassaye daf ko indi pour mu jàppale ko wala pour dara. Yatassaye bis boobu dafa génne 1 million jox ko booy bi ne ko bul ma defal dara, jëlal. Def na loolu sama kanam quoi. Après ñun ñi mu am lu mu yëkkati jox ñu. Ne ku si am ku jeune bu ñëw, benn jeune bu nekk ma roof la solution pour nga tekki. Loolu la ñu wax. Man mii tamit dama daan def su ma ñëwee si chaise bi wala feneen, même boobu mii na guñ ma, su ma ko bippee ne ko président man de maa ngi fii mais duggaguma, day woo gaay ne leen Jimbori mi ngi si suuf, arrêté leen li ngeen di def mu dugg ba pare. Benn bis nag si mbooloo mu def lu ma marqué, mu woo ma ne ma ndax fii yëpp gis nga fi benn influenceur buy dugg ak a génn? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma parce que dama la xawal nga nekk nitu dëgg moo tax ma bàyyi la fi. Man bugguma nit ko xam ne da ngay ñëw si man di attaquer keneen di si wax lu ñaaw wala dara. Man dama bëgg nit kuy wax wax bu rafet. Loolu moom loolu laa la jàppee. Après ñu nekk boobu ba léegi. Wax dëgg Yàlla tamit Yatassaye mii tey su fekkoonte ne baax rek mooy tax nit du dee, Yatassaye du dee.
Ndeysaan.
Parce que ku nekk fii rek xam kenn ku si nekk boo wéetee mun nga jàpp sa xel loo leen mës a seqalante mu faj ko. Ba pare Mamadou Yatassaye fajkatu aajo dëgg la. Pire fajkatu aaja. Parce que mun nañ wax tey ni bokk na ci docteuru aajo yi fii ci réew mi. Parce que Mamadou Yatassaye moo nekk nit ko xam ni soo amee sa soxla mu faj ko. Soo amee sa soxlay nit ku jaaxle tamit bu ñëwee mu faj ko. Xàmmeewul kii, xàmmeewul kële. Loolu daal gisoon naa ko ci moom. Soo ko woowee mu jël. Soo ko waxee soxla, man mii daf ma daan woo, bu ma woowee woo keneen ki mooy te moom mooy seule personne bu jël PDG boo xam ne ay 36 ans la am. 36 ans. Kooku lay woo ne ko envoyé Jimbori nangam nangam. Barke Rasulaay, loolu daal gis naa mu def ko, mu nekk nit ku baax. Démb bi ma ko yëgee ba léegi Dama am problème parce que dama xam ni Yàlla rek ay buur. Ndekete Yàlla moom xàmmeewul kii, xàmmeewul kee. Parce que tey soo gisee mbooloo mi ko dar, nga gis garde corps yeeg ñooñu ñëpp, nga gis ni am nañ lu leen naqari. Si ngeen war a xam ni Yàlla rek moo sañ ci nitam loo xam ne kenn munu ci dara. Lii nag preuve la boo xam ne kenn ku si nekk daf si war a xool gëmee ci Yàlla, parce que Yàlla wanee nañu boor bu nekk. Wanee nañu boppam boor bu nekk. Ñun tamit dañoo war a xool nu boor bi mu ñuy wanee boppam, ñu gën cee kii, gën a gëm Yàlla daal, wax dëgg Yàlla. Yéen tamit maa ngi leen di gërëm bu baax. Waaw, jërëjëf. Waaw.
Débranché leen seen micro yi, débranché seen micro bi, sa micro bi débranché ko.
Mbokki Sénégal, ku doon laajte Faali ngoya ngi, kii mooy soxna Aada seexu Yàlla bi. Waaw, kii mooy ponkal bi, kii moo mën, kii moo ëpp doole, kii moo gën a gaaw. Dama ne déglul soxna Aada seexu Yàlla bi. Kii nag moom, bu fekkee da nga am jafe-jafe ci sa wàllu wérgu yaram, dama ne nga am jafe-jafe bu la jaaxal lool, say mbir tëju, say buntu tëju, sa lépp daal di tëju, kii moo ci gën a gaaw. Waaye dama laa bëgg xamal li nga xamante ne daf koy faj. Dama ne da nga am ay jafe-jafe ci sa yaram, am ay jafe-jafe ci sa wàllu néegu sëy, sa borom kër jaaxal la lool wala sa soxna jaaxal la lool, soxna Aada seexu Yàlla bi moo ci gën a gaaw. Sa yaram daal di tëju ba lool làmb mu dëgër, ngay déposé ay kayit mu jafe la lool, nga bëgg tukki mu jafe la lool, xëy nag moom munoo ko am te da ngay wër bëj bëgg a dee. Ñëwal seet si soxna Aada seexu Yàlla bi, moo ci gën a gaaw. Léegi nag déglul ma wax la wàllum seet. Dama ne Sénégal dañoo wër ci biir réew mi, wër ci Afrique, wër ci àdduna bi, ñëpp daal di d'accord ne soxna Aada seexu Yàlla bi mooy dàllinkoor ci wàllu seet. Moo lay xool teg la ci kanamam di la wax sa démb, sa tey ak li war a ñëw suba. Dama ne seet moo ci mën ci Sénégal, moo ci mën ci Afrique, moo ci mën ci àdduna bi. Ma ne te ay càngatam amul fenn. Bu la dugalee fii ba sang la, booy xëy sa yaram daal di ubbeeku ba loolaal mu nooy, te foo jublu ñu ubbil la ay buntu. Kon nag daw leen gaaw seeti soxna Aada seexu Yàlla bi, mu lijjanti la say jafe-jafe, daal di lay teg ci yoon.